Image bi ñu gis ci làmb ji démb wala bokk ci diggante Sa Thiès ak Zarko, boo sàggantul daal mën naa am lu mu indeeti ci xar kanamu làmb, Alaaji Modou Diouf.
Sportif, c'est l'éducation d'abord, avant tout. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat.
Sénégal.
Gis nga, sportif, c'est l'éducation.
Doo sportif.
Sportif.
Non, non, sportif.
D'accord, bu la neexee nga juger mooy peut-être yow yaay juge.
Doo sportif.
Peut-être yow yaay juge.
Sportif
Mais man dama ne la, gis nga, sa vie privée du ma ci dugg.
Kan moo dugg sa vie privée?
Sa vie privée.
Yow, ban vie privée Waaw, ma léegi laa la ko.
Mais nee nga ma sàcc nga. Waaw.
Yow kon yow xanaa kàcc kan nga?
Loo si xam?
Xanaa kàcc kan nga?
Waaw, mais loo si xam?
Yow keroog la nga fi waxoon.
Mais man xam lu tax ma wax la ko? Parce que doomu gor laa.
Yow li gën a bi.
Ay gor ñoo ma jur, ma judd ñetteel leen. Kon yow gisuloo ma may sàcc, bu ma tuumaal sàcc.
Kan tuddee sama famille. Gis naa la.
Foo ma gis?
Am bagaay.
Foo ma gis?
Am bagaay.
Ba waxal. Waxal.
Dama ne am bagaay.
Waxal.
Mais Sa Thiès.
Ma yeggale.
Mais da ngay wax, sëñ bi, boo waxul du ma la bàyyi nga wax.
Bu la neexee, bu la neexee.
Soo waxul du ma la bàyyi nga wax. Di ma wax man foo ma gis ma sàcc.
Nga bañ ma ñu
Man di ma wax foo bëgg ma, fan nga gis ma sàcc.
Barki Alxuraan.
Man su ma dee sàcc rek, seen waa kër yow ay sàcc lañu.
Man am
Su ma dee sàcc man, seen waa kër ay sàcc lañu.
Sa kàddu réewande xam naa ko, yow ñi ñoo la yar ñii.
Waaw, dama lay wax rek, dama ne la, dama ne la.
Ñii muusuñu.
Amuñu xel, yow yaa am xel, yow yaa am xel, d'accord.
Xaalis ngeen di jaamu.
Waaw, d'accord, yaa am xel, yow yaa jaamul xaalis, yow yaa am xel.
Xaalis ngeen di
Yow yaa am xel, jaamoo xaalis. Jërëjëf.
Combat bi dañ leen a boole yéen ñaar parce que ay
Parce que kii dafa sport.
Non, non, non,
benn
sport lañ leen boole.
Ak kii de sportif.
Waaw, dañuy waxtaan ci sport.
Ban sportif?
Waa léegi ñu taxaw.
Kii yàq suñu der barki démb nga
Waa ñu dégloo, ñu déglu.
Mi noonu, loolu mooy nekkoon signature contrat bi diggante ñaari mbër yooyu. Kon Zarko, ginnaaw bi mu jógee ci coow loolu yi, demoon na daal ngir jàkkaarloog Sa Thiès. Assane, mu nekk loo xam nag réalité làmb la, ñaari dañ koy faral di gis. Waaye nag dañoo jàpp ne lañ fa weccoonte ci ay kàddu, des fois da ngay dem ba jàpp ne nag jéggi nañu làmb, ñu ngi ci ay vie privée ak ay règlement de compte. Ndax yi nag su continuer, bu ñu demee ba ca làmb ja, la xewoon mënta xewaat.
Waaw, am na solo son bu làmb ji am na solo. Ñu ngi nuyu baax Max Mbargane ak Assane Ndiaye bërëb Peul Production ak Bour Gueweul.
Assane Ndiaye Njaayeen la bokk.
Waaw, Ndiaye.
Wala beneen Njaayeen la.
Non, beneen Njaayeen, Njaayeenu Bawal bi la. Waaw, ñu nag moom Njaayeenu Bawal. Ñu leen di siyaare bu baax a baax, ñoom dañ ñuy bàyyi xel. Moo tax buñ duggee si làmb ji rek, il faut que ñu leen di nuyu. Di féliciter Baye Ndiaye mi nga xamante ni moo tëgg làmb ji, muy làmb ju am solo joo xamante ni semaine si des. Yaakaar naa ni signature bi mooy bi mujj. Di féliciter it Muudu Mbay, ndax gis naa saa kees bu ma ko fa ñaari ba ma yoo xamante ni moom xam naa ni faar gi moom lu mu gàtt gàtt moom dana si defaat lu mat 2 millions wala 4 millions pour faar gi man normalaat, ndax ñaari loxo si faar faaruk gone, wax dëgg Yàlla, lu metti la. Sarkoot gis nañu ni am na lu bari loo xamante ni jàngaat na ko si làmb. Gis na ni it wane na ni bëgg na jàmm am ci làmb ji. Wane na ko, doxe na ko, mais saa kees moom li mu ko wax rek, bëgguma jàmm sama diggante ak yow. Bëgguma see wane it ak yar ak teggin. Li ma bëgg daal mooy affaire yi ennemi daal lañ jël teg si taabal ji. Te yaakaar naa ne même bu combat bi jeexee, loolu day continuer ni ko saa kees jàppale. Xaw ma nag lu ko Zarko def. Waaye daal en tout cas son bu làmb ji ni si supporters yi doxee man neex na ma.
Mooy?
Mooy ni tekk di leen seetaan ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo encaissé xaalis war a bëri. Supporters yi xeexuñu, supporters yi xuloowuñu.
Mais jàpp nga dana jur jàmm ba ca làmb ja?
Non, ñoom ñaar du jur jàmm moom. Ñoom ñaar moom jàmm mënut a am seen diggante.
Ndax xeexoon nañ seen premier face à face, boo seetloo.
Waaw.
Sa Thiès da ko dóor.
Moo tax bii Sa Thiès daanaka xeex na, waaye xeex yim xeex daanaka si kaw Muudu Mbay la ko yebbeeku.
Ah, dóorul mbër mi.
Dóorul mbër mi, waaye wan na fa Muudu Mbay lu metti lool, wax dëgg Yàlla. Waaye gis nga bu làmb ji bu ñu si àggee jàmm, xam naa ne làmb ju gaaw waaye ju metti lay doon moom. Te dana gaaw lool nag.
Mën naa nekk làmb ju soof.
Non, du soof. Xanaa jël bu gaaw. Jël bu moom mën naa gaaw.
Mën naa nekk làmb ju soof.
Mais Sa Thiès daal il faut que mu xam ne làmb la, mu ànd ak dal. Na ànd ak dal teey, ndax nit ñi bëri mën nañ ko see mere, ndax man dama gis ñoo xamante ni dañ ko leen non non, Sa Thiès nag mi ngi weere, Sa Thiès nag mi ngi nangam, Sa Thiès mi ngi nangam. Kon il faut que mu def nam daan def, ànd ak dal, ndax nit ñi xam nañ ni ku yaru la woon, ku dal la woon. Waaye combat bi lim siy wane day wane jikkoom, te jikko ji mën naa continuer di ko nëbb ba bàyyi làmb te kenn du ko xam.
Ñoo jikko làmb la, li jikkoy mbër la, jikkoy mbër.
Non, jikkoy mbër la, mais am na yoo xam ne jëru ko daal si làmb. Yow ki ngay bëri mi ngi taxaw, ñoom moom lañ yaakaaroon ni mooy def yooyu. Yow nga ñëw njëkk ko ca, boo ko si njëkkee da nga koy limité. Ndax da nga am ñoo xam ne bu ñu amee combat danaa kii de ginnaaw am na maa ak moom combat te nii la mel, xaaral ma njëkk ko ca loola. Mais boo ko si njëkkee dee ko limité, bul ëpp, bu mu ëpp, njëkk ko rek yem sa.
D'accord. Da ngay dem ci làmb ja.
Làmb ja, ah, Baye Ndiaye de.
Zarko sa dëkkandoo la woon.
Waaw, Zarko sama dëkkandoo la woon, waaye Baye Ndiaye invité wu ma. Bu ma Baye Ndiaye invité nag moom ma dem. Man ma làmb fi mu ne nii invité rek. Waaw, bu ñu ma invité daal jox ma ticket.
Mais sa waay la, war ngaa mën a dem.
Waaw, bu ma joxee ticket ak
Non, war ngaa mën a dem dagg, da ngay dem dagg dem toog.
Na ma jox ticket ak gasoil.
Ah.
Waaw, ma dem ak boole ma ak ñaari garde corps.
Ba bénéfice bi làmb ji duñ la ko jox.
Ci laa bokk di.
Da ngaa bëgg ñaan ticket. Ah, Assane baal ñaan gee tam.
Déet, ñaanuma de, na ma jox laa wax.
Ah, d'accord.
Na ma jox kay bukk teg may na ma may.
Kon boog mi ngi noonu, njaayeen yi nañ ñu yónnee kon ay ticket, bu ko defee ma jox ko Alaaji, jox ko.
Waaw, Alaaji ñu dem sa làmb ja.
Baax na ba jërëjëf. Ma ne baax na, jërëjëf.
Noo gisee face to face bi? Bi ma ko seetaanee démb de, man dama ni Zarko ak ci li mu génnoon daal, xëy na face to face bu muy defaat waroon na cee ànd ak dal, waaye nag comme ni Assane waxee, daa mel ni Sa Thiès sa àndul woon ak dal ak dal. Waaw.
Waaw, xam nga boo seetee de, Zarko dafa am comportement boo xam ne moom la doon wane ci làmb. Boo seetee signature contrat am yi mujj yëpp, dafa am noo xam ne noonu la doxalee. Bi mu commencé di def ak Sa Thiès aussi, Sa Thiès préparé na loolu, loolu sax sababoon na dóor am ci. Mu daal di koy dóor. Zarko continuer lancé bi. Maanaam Sa Thiès à chaque fois dafa ko bëgg a wan na ko li nga doon def noonu. Ay mag nga ko doon def. Mais man sa moroom laa. Mais damay ragal nag mu topp li yàq image bi nga xam ne moom la ko nit ñi jox. Moom dafa am image bu ko nit ñi jox quoi, moom Sa Thiès. Muy image u ku yaru. Ku yaru, ku dal. Donc loolu warut a perdre loolu. Parce que loolu lenn la ci li nga xam ne bii force am la. Ay nit ñu bari bëgg nañ ko. Li tax ñu bëgg ko mooy kii bi, comportement bi nga xam ne moom la wane. Maanaam dajeeg nit koo xam ni peut-être am na moom beneen comportement boo xam ne bi adopté na ko ba nit ñi. Te li mu adopté noonu nit ñi nekkul ni bëgg nañ loolu quoi, comprendre. Maanaam mënoon na am neneen noo xamante ni bi moom mën na ko comporté woo, mais fi mu toll nii mi ngi topp yëf yi, mais jàpp naa ni mën na dem ba daan sax. Bu ko Yàlla mayoon ndam sax, mais dafay am lu des ci bopp nit ñi après. Bu boobaa mën na jëw di expliquer, di wax ni ki ma dajaloon moo tax lii ak lii ak lii, comprendre.
Pourtant dépassé wul ci ay kàddu.
Non, mais c'est que dafa am yoo xam ni maanaam xam nga dóor, xam nga mbër yi mën nañ defante lu nekk, mais dóor.
Waaw.
Yooyu waruñu faa yegg Waaw, mën nañ teg dënn, parce que yooyu yëpp pareen saay sax am na loo xam ne dañu wax ne def leen ko pour ngeen neexal combat bi, pour ngeen jaay combat bi, comprendre nga.
teg dënn wax.
Tegante dënn, def yenn yeeg yooyu quoi, mais am na loo xamante ne bii tey maanaam xam nga fi mu toll nii, comme ni mu ci dugalee Modou Mbaye, ni mu def nii.
Waaw.
Yooyu am na yeneen yoo xam ne Non.
Loolu est-ce que dul jaay combat ba tey rek?
Jaay combat ba sax faar.
Yow moo doon wax faaram dafa
Non, yaakaaruma ni. Yaakaaruma ni.
Loxo yi.
Ah.
Waaw.
Modou.
Waaw, ma nga tëdd takk loxo yi. Yàlla xam na ko.
Ana image?
Ma nga tëdd takk, gis naa ko de, ma nga tëdd ñu takk ŋaaw ŋaaw nañ faar yi.
Loolu yëpp.
Sonn na de.
Loolu nga xam ne moo ci am noonu vraiment, yooyu kiiwut quoi. Comprendre nga, mais li Assane wax noonu, bu fekkee ne bi supporters yi moom comprendre nañ rek. Mu yem ci ñoom ñaar.
Yaru nañ moom.
Parce que combat kii yëpp daan nga gis combat sax, bon, mais xam nga pareen saa yi dafa am culture yoo xam ne bi wute naag sunu culture. Xam nga pareen saa yi am na ñoo xamante ni bi ñooy yégal seen bopp ci carrière kii yooyu. Xam nga Mohamed Ali. Mohamed Ali am na ñoo xamante ni bii bu toppoon kiiwu làmb balaa muy yegsi ci ñoom day compliqué. Mais Mohamed Ali dala daan, Mohamed Ali boxeur laa wax, Assane, waxuma la Mohamed Ali. Fii de balaa nga naan waaw.
Yaa war a leeral. Non, Assane deful dara de.
Parce que non, dafa Non, fi mu dugg ba.
Non, yaa war a leeral de.
Parce que bu duggee.
Ndax mënoo nekk ci làmb ji du Mohamed Ali. Da nga war a ne léegi nag bu dee boxe ba.
Yow laa àndal.
Yaa waroon a génn ba pare.
Parce que boo génnee làmb ji rek ñoo war a wax génn làmb ji.
Bàyyi ko Waaw, da nga waroon a génn ba pare.
Xam nga sooy dañ daan wax ne champion gi nii. Boo seetee benn bis Zarko même sax jéem na adopté loolu pour jéem ko def. Def na ko woon ci Balla Gaye, mais dama ne Zarko fii joué rôle bi ba mu mat, maanaam benn am na benn kii bu ñu tafaloon Balla Gaye fële, Zarko dem naan kii du dara, kërëb kërëb, xam nga. Dem ba Géejawaay. Moom Mohamed Ali loolu la doon def, da daan ñëw. Am na ko am ñoo xamante ni bii tey bu toppee yoonu boxe du bëreek ñoom. Du combat ak ñoom quoi. Du boxe ak ñoom. Comprendre nga? Mais day takk, day lu yëpp kii yor otoom, takk haut-parleur, ñëw naa ñëw ba sa buntu kër naan la tapet nga, di la wax lu ko neex. Comprendre nga? Léegi nag gars yi filmer, dañuy filmer loolu. Bu ko defee nag léegi combat boobu foo jaar day taxaw.
Combat la.
Waaw, parce que day ñëw ba ci sa biir buntu kër.
Pourtant nag mais moom ba mu ko defee nag Balla dañu ko dama la jaar sama rakk ba daan ko.
Waaw, mais xam nga ni mu ko defee moo des quoi. Xam bu ñëw moo tax man dama ne Zarko boobu bu mu ñëwee ba yegg dafa waroon a xotti photo bi.
Ah.
Biñ ko fa defal bu boobaa après affaire bi day am ñam.
Non, su boobaa est-ce que
Mais xam nga moo topput logique am quoi.
Logique, waay.
Topput yëf yi ba mu kii quoi. Mais en tout cas Sa Thiès, c'est que moom xam nga pareen saa yi dafa am mbër looy wane. Comme tey mi ngi mel ne Lac de Guiers bëgg a xëy xëy rek bëgg a mel nenn ni.
Waaw, Lac de Guiers mënut a ne.
Maanaam nit ñi duñ ko kii quoi.
Non, la dafa garaaw de. La
Non, maanaam nit ñi duñu kii yenn quoi, maanaam yar lañ gis ci ñoom.
La déggoo keroog mun waaj moo la jàppee dama lay lekk.
Waaw, xam nga yooyu da dul jekk, da dul kii sax ci yow quoi, comprendre maanaam moo tax pareen saa yi mbër ni ngay juddoo, il faut bien calculer yenn yi.
Ni ngay juddoo.
Waaw, parce que pareen saa yi nit ñi dañuy connecté wu ci loolu. Pareen saa yi mën nga def nenn ñi, après am na ñoo xam ne mën nañu wax ne ah kii de wax dëgg fa Yàlla, parce que am na ñoo xam ne yar lañ la toppee, kii lañ la toppee quoi.
Am na ci mbër moo xam ne
Maanaam même booy kii dañ naan ku dal la, ku kii la, mais bu bis ba jotee dina def fulla. Dina def fulla ak fayda.
Am na ci mbër moo xam ne moom yaakaar naa
Mais bul nangu nit soppi la quoi. Loolu laa ci bañ quoi, maanaam ni mu def nii. Maanaam Sa Thiès ni ko nit ñëpp xamee mooy yar, teggin.
D'accord.
Parce que teyit bu combat jotee mu def fulla ak fayda. Foofu la ñuy xaar, parce que fii kenn mënu fee jox kenn ne ko ndam laa gi nii.
D'accord.
Donc nag fañ la koy joxee te yow comme que am nga benn comportement boo xam ne moom nga xas ba wan nit ñi jaay leen ko. Continuer noonu quoi.